La Diomaye am. Waaw.
Moom la
Mooy roi des rois, waaw.
Waaw.
Léegi nag Ismaïla, tey nag moom Yàlla bu ma wax ba noppi ñëpp ne day fen te fekk fenuma.
Ah.
Waaw, oui.
Ismaïla.
Waaw, ci Ismaïla.
Ah, loolu ci bëgg a
Danaa ci ñëw. Xam nga dafa wër naan ab rapport épinglé wu ma. Rapport épinglé na ko nag.
Muy bat?
Maa ko yëgal.
Rapport.
IGE. Waaw.
Épinglé na.
Danaa ci ñëw ci lim ko épinglé lépp. Mi ngi fii ma noté.
Ñëwal.
Ismaïla, dañuy jëkk a ñëw ci dañ koo topp ci wàllu ger. Pour ñu ñëwaat ci actualité bi mu génn. Bi mu génnee ni man waaw dañ ma doon ger, ma delloo xaalis bi, waaye ministre bi ma wuutu ñàkk élégance am moo tax mu may topp. Kon moom waruma woon a enquête ci man. Muy Ousmane Diagne. Ma ne ko loolu dalaa bëgg dalaa war a wan ne kon Ousmane Diagne bokk na ci ministre ji gën. Ndax bu fekkee da ngaa wuutu nit, fekk ko mu def ay tojaange, nga gis ko ba noppi ne damay am élégance, du ma ko boole. Kon mooy yow yaa ngi préparé woo sàcc. Bu ëllëgee ki lay wuutu am élégance, ndax loolu la fi ma sonoon ne. Léegi nag maanaam moom liñ ko jàppe flagrant délit la. Te Ismaïla dafa def ay jëf yoo xam ne kenn mënu ko koo baal.
Yu mel nan?
Parce que nangu na ne ger nañ ko. Ni mu demee mooy dafa jël suuf soo xam ne da koo jox benn waay, ne ko léegi lii damaa bëgg nga defaral, nga jël suuf si jaay ko te defaral ma ci ab centre électrique boo xam ne dañ ciy xool bracelet électronique. Bi loolu amee, waa ji yóbbu yëf yi, kayit bi mu ko waroon a defaral pour suuf si dugg ci turam yeex. Ismaïla yàkkamte ko, waa ji ne ko man it mënuma koo tàmbali te kayit gi duggut sama tur, ñu xàccoo. Foofu la deal bi kalaatee. Léegi nag waa ji moom ci li Ismaïla nangul boppam ci télé bi, témoin nangu ko, waa ji nangu ko, mooy yëkkati nañ deux maanaam 50 millions jox ko.
Jox ko Ismaïla.
Waaw, xam nga Ismaïla daa ñëw daan ne delloo naa ko.
Waaw, delloo na ko.
Daa waroon a wax nit ñi téye naa ko 2 weer.
Xaalis ba.
Waaw.
Téye na ko ñaari
2 weer, du ko weddi.
Moom Ismaïla.
Waaw, waa ji enquête nañ leen dig 2 mois téye na ko. Waaw, ba meroog moom ba xuloo ba yëf yi tàng lay doog a jëlaat xaalis bi jox ko nit ne ko dellool ma ko. Kuñ ger nga téye ko 2 weer nag, da ngaa waroon a wax jël naa ko, waaye nag yoroon naa ko 2 weer, delloowaat ko, waaye jox na ma ko ma delloo ko ko rek dafa gàtt. Te surtout lu leer laa lay wax nag, la koo téye 2 weer Yàlla. Léegi Ismaïla ñëw daal ne waa man ministre de la justice bi mooy fayantoog man, loolu du dëgg. Ministre de la justice bii fi nekk nit kuñ xam la. Yaakaar naa ne bu doon fayantoo rek du tàmbalee ci Ismaïla, ndax liñ ko def ci ñaawteef ci justice bi bari na. Ndax Yàlla da koo def ci liñ mën a xam, ndax nit daa dëggu moom neexut a wax, waaye liñ ko xamal ci jaar-jaaram dëggu la. Te nit moom ñaare boo dëggoo ba noppi nekk ci nguur gu mel ne nguuru Macky Sall moom coono dikkal na la. Moo tax dàqee nañ ko fu ne, fitnaale nañ ko fu ne, parce que dafa dëggu. Waaye nag dëggoom googu nag la continuer bi mu ñëwee ci kii bi, parce que waa jooju joxoon Ismaïla xaalis bi, boo gisee Ismaïla naan Aïssata Sall Sall xam na ci dara. Bi Ismaïla wàccee, Aïssata toog fa, daa dem expliquer ko ni ko damaa gañe woon fii ab marché, lii la demee woon, lii moo ko yàq. Aïssata jógee fa, kii nekk fi, mu ñëwaat ci moom encore révélé ko ne ko man kat damaa ñëwoon ci moom, maanaam def fa lii ak lii ak lii. Ah, ministre boo xam ne nag justice la fi bàyyi, yaa ngi wër waa Pastef di jàpp, yaa ngi wër Facebook di jàpp, suñ la indilee ger gu lool nañ sa biir koy wax dëgg Yàlla war ngaa mën a réagir nag. Bu fekkee boo ko defut, ku réglé wut ger ci sa ku réglé wut insiste tegge yoon ci sa biir bureau, mënoo koo réglé ci penc. Moo tax Ismaïla loolu mu wax du dëgg. Même.
Du dëgg.
Waaw, du dëgg. Ministre de la justice nekkul da koy enquête ci moom, moo def lu ne weng ñu topp. Gis nga Sonko. Ñi ko ñi mere sax mënu leen a tëj. Bay tëj, bay tëj, bay bàyyi keneen muy tëj ñi ko mere. Moom moomu moo mënoon a yor ab état di tëj ña ko mere. Jàpp ne loolu ba mu fa jógee bi muy def passation de service da koo joxaale waat Ousmane Diagne, waaye loola moom Jomaay nangu na ko. Jomaay am na ñu mere mënu leen a tëj. Te tëj nañ fi mbokkam mënu leen a génn. Sonko am na ñu mere te mënu leen a tëj. Dégg nga, kon Ousmane Diagne mënu ne daa mere nit romb Jomaay romb Sonko di la tëj, loolu du dëgg. Na ko teg ci suuf. Léegi nag kan mooy Ismaïla? Dama koy jël ci ay kii ndax damay buñ mu gudd.
Waaw, na baax.
Ismaïla dafa gëmul état.
Ismaïla.
Waaw.
Madior Fall.
Waaw. Li tax gëmul état mooy dama lay wax ñetti yoon yu mu nekk ministre. Nekk na ministre de la justice ñaari yoon. Nekk ministre affaires étrangères. Bi mu njëkkee nekk ministre de la justice ca 2016 yàgg yooyu. Am na magistrat bu ñëpp xam, du ma ko tudd nag. Ismaïla dafa dem réunion APR Tëngéej. Ab booy ne ko yow Ismaïla mënoo ñoo jiite fii, mënoo ñoo imposer dara parce que ab transhumant nga, da ñoo fekk suñ parti. Ismaïla mere foofa, ñëw ci procureur bi ne ko jàppal ma booy bi.
Jàppal ma ko.
Waaw.
Procureur bi ne ko lu mu la wax? Mu ne ko daf maa wax ne mënoo maa jiite transhumant nga. Mu ne ko loolu du ma ci jàpp nit. Ismaïla daa xëy suba dàq procureur bi.
Dàq ko.
Waaw, moo nekkoon procureur u Tëngéej. Te procureur yi bëri wuñ, ñëpp xam nañ ki may wax. Loolu def na ko. Bi mu fi jógee ñëwaat nekk ministre de la justice. Sonko def grève de la faim. Mu daan ne Bocandé génnal comme yaa jiite kaso yi nga wax ne Sonko ndekki na, ndax nit ñi dañoo tiit. Bocandé ne ko duma ko wax ndax ndekkiwul. Mu daal di mer, daal dem defal boppam conférence bi, daal ne Sonko ndekki na.
Waaw, ndekki.
Waaye bañ paree xool leen lu ci teg, daa dàq Bocandé. Waaw.
Ah bon?
Daa dàq Bocandé.
Kolde Bocandé.
Dafa dàq Bocandé. Xool leen ba mu defee conférence de presse ba ñaata temps lañ ci teg, Bocandé daa dem. Ñu indi ki dëkkoon Thiès, ki dëkk Thiès moo ko fa wutu. Dégg nga, parce que daf ko ne génnal wax ne kii ndekki na. Bocandé ne ko waxuma ko ndax ndekkiwut. Mu daa leen demal boppam waxal ko boppam en tant que ministre de la justice ba noppi xëy teguñ ci dara, dafa dàq Bocandé. Dem leen xool ñaari dat yi rek.
Ministre de la justice buy lijjanti ndékki.
Wallaay moo ko def.
Ok.
Léegi
naa ne ku ko romb diw mayonnaise mu ne.
Léegi ba loolu amee, ministre de la mu ñëw ministre affaires étrangères.
Waaw, affaire étrangère.
Am na ku ñuy wax Babou Cissé.
Foofu mbaa terewu fa kenn mu tukki.
Am na ku ñuy wax Babou Cissé. Moo nekkoon secrétaire général ministre. Jaar na ci Mankeur Ndiaye, ñoom Amadou Ba, ku fa yàgg la. Ba fa Ismaïla ñëwee, bisub alxames la xuloog moom.
Xuloo.
Waaw, ba nu xuloo, ñu xëy suba ajjuma mu ne ko dàq naa la. Te secrétaire général ministre décret koy dàq, décret koy fal. Ismaïla ne ko dàq naa la, xaarut ba àll ba décret ba àllarba de ba conseil des ministres bi mu ne ko dàq naa la. Ñii kaf mu dem jëli keneen indi ko ci altine ji, passation service, fal waa ji.
Ah bon?
Waa ji toog fa altine, talaata ba àllarba, décret doog a génn dàq Babou Cissé, fal kam fa teg. Kon Ismaïla gëmut décret, gëmut état, gëmut dara. Te lii ma wax amu ci lu leer laa wax, amu ci benn boobu mën a wedd.
Moom nu mu def ba am doole jooju tamit Macky xanaa.
Amul lenn lu mu ci mën a weddi. Moom nguuru Macky Sall quand yu amut góol la, ku dóor mu dugg. Waaw. Dégg nga.
Quand yu amut góol.
Quand yu amut góol la, waaw, ku dóor mu dugg. Léegi loolooy Ismaïla ak état.
Waaw, Ismaïla ak état.
Waaw. Dégg nga.
Waaw.
Léegi Ismaïla dafa wax ne cuune, Ismaïla cuune daa ci ñëw. Yow nguur goo xam ne état Sénégal bu tëjee ab prisonnier 1500 lay ñàkk ci moom par jour. 1500 de 1000 francs la woon sax, jamono ji lañ ko yokk 1500. Prisonnier bu ne 1500 mooy sa dépasse. Soo defee kon ci kaso bi weer, 4500 la ñàkk ci yow. Soo fa defee at ah.
Non, boo defee weer kañ kii la 1500.
Waaw.
45 000.
45 000 laay wax, damaa juum. Boo defee at muy 450 000. Nga xam ne kon prisonnier bi dana def ci kaso bi 11 ans doog a lekk 6 millions. Waaw. Ismaïla na léegi day désengorger kaso yi, day néewal kaso yi ndax tëj gi daa bari nangam nangam. Léegi daal dem wuti ab bracelet. Boo xam ne maanaam 6 millions la benn bracelet jar.
6 millions.
Waaw, benn bracelet, benn bara ba El Malick fii ne nii Jomaay def na ci kaso bi un an. Maanaam li état ñàkk ci moom 450 000 la. La état def ci moom ci dépasse. Parce que journée 1500 la. El Malick Ndiaye takk na bracelet un an. État mi ngi doon def ci moom journée 16 000 francs.
Journée 16.
Un an bi nekk 6 millions, journée 16 000. Léegi yow ki nekk këram nekk ci activité am, kooku état di ñàkk ci moom 16 000 te ñàkkut 16 000 ci kaso bi. Waaw. Loolu léegi Ismaïla ministre buy xalaat ne day jéem a désengorger kaso. Maanaam nii la koy defee daal, maanaam jël dépasse bi gën a diis teg ko ci kaw état. Loolu lay def benn, kon cuune la, xamut dara. Ñetteel ñaareel bi ci des mooy surfacturation nag moo ci teg tànk.
Ismaïla.
Waaw, ndax daf ne li tax mu doon defar centre bi. Mooy dafa fa mu doon fay luyaas dafa seer. Ñu ne ko may mën a ne ko ñaata la, mu ne ko 50 millions dañ doon fay par weer. Ma ne ak xanaa loolu de kon immeuble or la ne woon, kon fu mu war a ne. Wala ko àjjana la nekk xanaa. Ma daal di contacter ñi may contacter, ñu ne administration pénitentiaire ñoo fay nekk. Ma laajte ba xam ku fay xëy, ma ne ko yéen fu ngeen ne, mu ne place de l'Indépendance. Seen foofu ban immeuble la, ñu ne appartement la. Appartement, ma ne ñu ne ma trois chambres salon cuisine. Waaw.
Trois chambres salon.
Trois chambres salon cuisine fii ci Dakar 50 millions. Billaay ëpp matul 2 millions wala 3 millions bu ñu ko tegee ci yoon. Par mois. 50 millions fu mu am ci Sénégal gi appartement.
Ok.
50 mooy loolu, mooy surfacturation totale. Léegi nag
Appartement 50.
Day waxul dëgg, du matu ko. Boo laajoon ña fa dëkk tey loué appartement, loué immeuble, mënuñoo fay 10 millions. Looloy dëgg. Léegi nag lii ma lay wax, bés dina ñëw da ngeen ko teg bët.
Ah bon?
Waaw.
Muy la.
Ismaïla bi muy tabax
Waaw.
Bi muy tabax maanaam kii yi nu mu tuddati, tribunal yi.
Waaw.
Mooy huit éléments yooyu.
Waaw.
Dafa am benn entreprise bu ñuy wax Ellipse, ay tubaab la.
Waaw.
Am entreprise bu ñuy wax defe naa ku ñuy wax Cissé ko moom, dëkk fële ca Saloum. Am beneen bu ñuy wax Keleman xawma, ku ñuy wax Kànjee ko moom. Dañoo def appel d'offre. Ki sant Cissé daan ne moom mën naa defar 10 tribunaux par exemple.
Waaw.
10 yi day defar cinq ci 8 milliards, nu fay ko, mu defaraat cinq ci 8 milliards.
Waaw.
Duñ ko jox dara, day njëkk a defar cinq ñu doog koo fay, mu defaraat cinq ñu doog koo fay. Boo ko boolee muy 16 milliards.
Waaw.
Ci 10.
Waaw.
10 tribunaux. Keneen ki ñëw daan ne man bu ñu ma joxee 28 milliards, ma defar 10 tribunaux.
28 milliards.
Waaw. Tubaab bi ñëw ne Waaw, ton ki wax 28 daf ne day tabax ba pare tamit ñu doog koo fay.
Kii 16 la wax, kii 28. Waaw.
Muy ñaari Sénégalais.
Waaw.
Kenn ki Kanji la sant, kenn ki Siise la sant.
Waaw.
Tubaab bi ñëw, ma jàmbala ko fa indi. Mu ne moom 75 milliards lay defare huit tribunaux. Ñee 10 la ñu war a defar.
Waaw.
Moom 75 milliards ci huit tribunaux.
Ci huit.
Huit.
Pas 16. Pas 10.
Waaw, pas 10 mais huit ba noppi 75 milliards.
Ok.
Ñu bàyyi ñaari Sénégalais yi, jox ko Ellipse ci 75 milliards, fay ko lépp.
Waaw.
Fii mu wax ak yow nii, maanaam cinq ñoo pare, huit, trois yi ba léegi pare gu te xaalis ba jeex na, fay nañ ko lépp.
Xaalis ba jeex na.
Waaw, cinq pare. Waaw, huit yi ci des xaalis ba jeex na, fay nañ ko, xaalis ba jeex na te parewul. État du Sénégal a ngi toppaat Ellipse 17 milliards.
Ok.
Loolu mooy Ismaïla. Léegi nag bi ñu ñëwee ci tribunal bi ci boppam, ni mu ko doon tabaxee.
Waaw.
Maanaam.
Ismaïla.
Waaw, ma ñëw kay. Xam nga li njëkk a nekk Li njëkk a nekk càcc mooy tribunalub Dakar, Tribunalub Fatick, tribunalub Guédiawaye, maanaam yëpp ñoo tolloo essence bi nga fa lakk, ñoo tolloo pont ya nga fa def, ñoo tolloo maanaam fondation yi donc mënut a tolloo.
Ay kayit nga yor tey. Waaw. Ñoo
Ñoo tolloo fondation, ñoo tolloo pont, ñoo tolloo findifeer, ñoo tolloo ciment, ñoo tolloo ndox.
Loolu mënul nekk.
amul Virgule wu ñu wute.
Loolu nu mënee nekk.
Loolooy première sàcc. Léegi Ismaïla nee na tribunalu Dakar Géejawaay bii laa lay jox.
Bu Géejawaay.
Li may wax ci Géejawaay moo walaabal fépp.
Waaw.
Nee na 1300 tonnes ciment.
1300 tonnes.
La fa def.
La ilaha illallah. 1300.
1300 tonnes ci ciment.
Waaw.
La fa def.
Ismaïla mën naa jënd ciment ak lan?
Waaw, nee na 2700 mètres cubes maanaam béton.
Béton.
2500.
2700 mètres cubes béton. Xam naa ñi jàng BTP moom danañ ree ba sonn. Nee na beneen ciment, beneen xeer, fer bu sew, xeer bu sew bi.
Mais grain.
Grainerie bi.
Waaw.
2000 mètres cubes. 200 000, 200 mètres cubes.
Bâtiment ba dëgër na.
Dégg nga.
Ñëwal. Waaw.
Léegi fin de fer.
Waaw, fin de fer.
5 tonnes.
Allah ko kii mën a yeew.
Dégg nga, nee na Nee na pont.
5 tonnes. Pont.
5 tonnes.
Pont.
Waaw, nee na fer 2700 tonnes yi fer la fa def.
2700 tonnes fer.
Tonnes yi fer ci tribunal Guédiawaye bi.
Junniy fer.
Waaw.
2000.
2700.
Looloo waral findi fer ya bari.
2700.
Moo findi fer ya bari.
Léegi poutrelle mooy dénk yi ñu koy dénk yi ñuy samp di keeg yi ñu koy coffre ak yooyu.
Poutrelle, waaw, moo koy- Waaw, poutrelle.
Nee na 300 tonnes la fa def.
300 tonnes poutrelle.
Waaw, 300 tonnes.
Waaw.
Ci poutrelle.
Illallah.
Léegi nag fii la wax ji nekkee nag. Mooy fil yi ñuy installé.
Lu muy
Fil yi rek, fil yi installé bâtiment bi. Nee na 36 kilomètres la.
36.
Kilomètres.
Bâtiment bi.
Waaw.
La fa def ci fil, maanaam fil yi mu fa def, boo ko tàllalee 36 kilomètres la fa def.
Waaw, mooy kii bi quoi.
36 kilomètres.
Xam naa dañ cee boole waale.
Géejawaay gépp.
Géejawaay ndax marché yeeg yooyu, xam naa da leen a calculer waale.
Léegi nag fii la gars yi di waxee day fen, damay fen.
Foofal.
Fii.
Ah.
Nee na 82 bureau la am.
82.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
82.
Waaw, 82 bureau ñi daan fay def 82 climatiseur.
82 clim.
Waaw.
Waaw, loolu c'est normal.
D'accord, c'est normal.
Bureau bu ne.
Waaw.
Bureau bu nekk clim.
Waaye li problème bi mooy biir clim yi daa amut contact, daa amut commande.
Ah.
Commande yi ñu koy taalee.
Amul.
Lu tax lool?
Waaw, léegi nag Ismaïla nee na day jënd commande.
Day jënd commande.
Waaw.
Clim yi biñ ko jaayee amul commande.
Amut commande. Léegi day jënd commande, déglul commande yi rek.
Commande yi.
Commande yi dafa am xeetu commande bu mu jënd 3250. Ak 140 commande ak 7113 commande.
3250 commande.
Boo ko boolee lépp lépp ay commande, Ismaïla jënd na ci 10 953.
Comme non, defe naa prix bi wala commande yi.
Commande clim ci la jënd.
82 commande la war a jënd.
82 commande clim bu amut commande laa musta gis.
Waaw.
Loolu mënul ne.
Ba noppi nga dem di jëndaat 10 953 commande.
Ku def loolu?
Ismaïla Madior. Danañ génn ab rap lii may wax lépp da ngeen ko gis ci fii ci bëccëg kenn ab rapport jàpp na ko. Waaw, te lii nag noonu la ko defee ci tribunal yëpp. Léegi nga ñëw ci nee na clim local yi mooy clim xam nga li ma clim bii mu wax nii mooy bii nekk ci bureau yi gars yi nga xam ne ci miir bi ci kaw plafond bi lay nekk.
Lii mooy tribunal Waaw, Waaw.
Léegi nag commande locale yi tamit moom am na 82, xam naa bureau bu ne ñaari clim. Léegi su paree commande locale yi moom tamit jënd na ci 1502 clim, commande clim.
1502.
Deux commande clim. Léegi nee na gasoil.
Waaw.
Gasoil.
Waaw, 200 000 litres de gasoil.
Pour lan la?
Pour
Maanaam loolu ñu doon defar péage bi sax lëkkuñu ko oto yeeg dem beeg dikk beeg, maanaam seen frais ci gasoil.
2000.
Ak waaw, 2000, maanaam daal ñi koy tabax. Xam nga Machine bi ñuy yor muy def nii di riir rek di
200 000.
Waaw, di wëndeelu
sotti ci camion yi ñuy yor muy dem Camion yi dem fee yanu fee ñëw arrière fii, xam nga boo ñëwee ci péage bi nga ko defar dañuy teg ay seeni matériel.
waaw. Waaw.
Loolu nee na 2000, maanaam 200 000 litres de gasoil.
200 000 litres.
200 000 litres.
Te 200 000 litres yooyu, bi nekk Dakar 200 000 litres la. Ba nekk Fatick 200 000 litres la. Tribunalu Tëngéej 200 000 litres la. Maanaam fépp 200 000 litres. Léegi 200 000 litres boo ko nattee daanaka 150 millions la ci xaalis. Léegi juróomi tribunal fu ne 150 millions, loolu ñaata la? Clim yi ngay gis ki commande clim yi boo ko calculer, li mu ko defee, defe naa clim 11 000 la, jàppatuma prix bi mu bindoon, mais soriwu ko. Boo ko calculer clim yi rek, tribunal bu ne jënd na ci clim loolu 40 millions.
Tribunal bu ne.
Waaw. Léegi lii la. Man na mënoon naa koo topp ndax document bu mag la. Waaye di ngeen ko gis. Insha Allahu taala. Léegi nag maanaam loolooy Ismaïla.
Mooy Ismaïla.
Léegi nag lii jëlee ko ci réew mi doy na bilan.
Bilan.
Kon Sonko ak Jomaay moom fal leen. Ñan xëddi woon wate wa ñan xëddi woon dem watee li leen. Maanaam wut buñ ko réccu ndax lii la réew mi doon doxe.
Dëgg la.
Te ko foo làmb nii lay demee nag.
Macha Allah.
Dégg nga dolli ci nag tey Abdourahmane Diouf ñu koy jox ko ministre bi yor wàllu université yi. Mu au lieu mu tabaxu université mu jékki-jékki dem tabaxub kaso. Xel nangu na ko.
Déedéet.
Ibrahima Sy mi ñuy defarloo santé, au lieu mu faj maladie mu jékki-jékki nag ab université laay tabax wala ab kaso laay tabax, danañ ko nangu. Ñoom Ismaïla dañoo jékki-jékki maanaam dem ba mu yàgg maanaam Wuro Sogi la xaw ma. Amut hôpital. Ah, au lieu ñu defar kaso ñoom, maanaam ñu dem tabaxub hôpital. Maanaam ministre de la justice bu defaru hôpital.
Hôpital, waaw.
Ñu laaj ko mu naan dafa loolu maanaam anomalie la, mooy lu normalul la, waaye ma ne ko loolu kay bu amee benn yoon, maanaam loolu daa doy sëkk pour dàq daaneelu gouvernement.
Macha Allah.
Kon bu ñuy boolee bilan ci bilan Diomaye ak Sonko mooy xeet yii doon dox ci réew mi nu dakkal ko. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, temps ba daw naa daw a daw Cheikh Bara.
Wax ji des na de.
Temps ba daw naa daw. Mais Cheikh Bara.